Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Ngi leen di nuyu te di leen ziare, di ñaan Yàlla sama borom mi nga xam ne mooy borom jàmm te kum jàmmal nga am jàmm, di ñaan sama borom boo leen defal na jàmm ci doole Cheikhul Khadim. Tubaarkàlla, ku ne xam ne nag ñoo ngi ci bis bu mag, muy bis boo xam ne tubaarkàlla Serigne Cheikhouna Diop, Mara de la jeunesse, di ko defal baayam tubaarkàlla Serigne Bassirou Diop. Waaye ku ne xamoon na ne nag maamam Cheikh Omar Diop, ku ne xam ne ne Serigne Touba da koo jëfal jëf ju rëy, waaye tubaarkàlla yaa fusul ci jëf jooju. Ba tax na muy nit ku baax, di nit ku di delloo njukkal nag baayam bu baax bi ko boolee ci kër Cheikh Omar Diop, nga xam ne moo séddu ci kër Serigne Touba, ndax alxuraan dane wa atil buyuuta min abwaabiha. Waaye tubaarkàlla muy nit ku baax, di nit ku yiw, bis bi mu taxawal ko di ko defal baayam Serigne Bassirou Diop ma ca àjjana, nga xam ne bàyyi fi gàcce, naqar la fi bàyyi. Waaye bis bi nag tubaarkàlla ci suba ba tey jàng nañ fa alxuraanul karim, def nañ ay bernde. Ñu fas yéene nag jublu ci cant gi nag, jàng xasida yi Sëñ Touba yi, waxtaane nag kan mooy Cheikh Omar Diop, nga xam ne ci Cheikh yi Serigne Touba yi la bokkoon, ci ñi Serigne Touba jëfaloon jëf ju rëy ci la bokk, ci ñi liggéeyal Sëñ Touba ba Sëñ Touba gërëm leen, ca ñooñu la bokkoon, muy Cheikh Omar Diop di maamam tubaarkàlla. Kon bis baa ngoog, fa ñu fas yéene nag ànd ak yéen bis bi ba keroog cant gi jeex tubaarkàlla, ak suñu mbokki internet yi ñu jàkkaarloo tubaarkàlla, Info 7 ak Canal Actu ak tubaarkàlla Dieng Saala TV, ñu ngi ni jàkkaarloo ak ñun. Su ko defee nag ak partout dans le monde, su ko defee ku ne xam na ni bis bi da koo tuddee nit ñu baax, nit ñu yiw, bokk ci soxna Layla Fall mi ñu toogal, borom Layla Couture tubaarkàlla, nekk fee ci Ndakaaru di def lu baax, di def ay meubles yu rafet di ko jaay tubaarkàlla, ak mboolem loo xam day jëm ci kër rek, Layla Couture da koy def, muy international, yaakaar naa partout au Sénégal am na fi. Su ko defee nag ñoo ngi nii jàkkaarloo ak soxna Layla. Bis bi nag dañ ko marraine, tuddee ko ko, waaye ku ne xam ne digganteem ak Serigne Cheikhouna Diop mii ñu toogal, Mara de la jeunesse, nga xam ne fajkatu aajo la, waaye ku xam boppam la. Soxna Layla nag bi mu ñëwee ci bis bi def na une forte délégation. Li waral sax ñu war a santante fii ci biir ci salle bi, buñ noppee doog a dem ci bâche bi, Serigne Cheikhouna dafa am mbég boo xam ne da koo bég, muy mbégte moo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Loolu moo waral ñu tàmbalee fii ci kër gi, waaye incha allahu rabbi ci bâche bi la ñu jëm. Soxna Layla nag def na une forte délégation, ànd nag ak soxna May moom Cheikh Modou Mourtada, ànd na ak soxna Momi Wadd, ànd na ak soxna Anta Sarr, ànd na ak soxna Maam Jaara Seck ak soxna Waalo Mbàkke tubaarkàlla. Loolu yaakaar naa délégation boobu am na solo. Yaakaar naa délégation bu ñu ci tuddee rek jëmm ji nga xam ne Cheikh Mamadou Mourtada, le dernier fils de Cheikh Ahmadou Bamba, da koo yoroon tubaarkàlla, loolu doy na sëkk. Kon nag mbokk yi, bis baa ngoog, yëf yaa ngoog, cant gaa ngoog, waaye bis bi nag moom tubaarkàlla jëmm ji rek lañ ko tuddee. Tubaarkàlla soxna Layla Fall mii borom Layla Couture, ñuy am mbégte nag bu baax a baax a baax ci teraanga ji nga xam ne jëflante na ko ak sunu sang bu baax bu tedd bi. Su ko defee soxna Layla, balaa dara xew dañ lay jox kaddu gi nga nuyoo, wane say kaddu yu mbégte, santanteeg Mara de la jeunesse ci bis bi nga xam da la ko tuddee, ndax damay faral di wax ne ko am bis tuddee la ko, boo amee doom dana la ko tuddee, te ku la tuddee doom ku ne nawloo na sa jikko, waaye rawatina nag muy bisub xasaay, te ku ne xam ne xasida yaa ngi noonu di jolli fii ci Touba Mbacké. Kon dañ lay jébbal kaddu gi, su ko defee nag nga wax sa kaddu yu mbégte.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi sant Yàlla bu baax tey nuyu ñëpp.
Nee na maa ngi sant Yàlla bu baax tey nuyu ñëpp.
Tey kontaan lool nag ci bés bi.
Nee tey kontaan lool ci bés bi.
Bi nga xamee ne Sëñ Seexuna mi.
Ne bi nga xamee ni Serigne Cheikhouna mi Mara de la jeunesse.
Defal na ma ko te xam kóllëre ga ma seq ak papaam tax mu di ko def.
Ne defal na ma ko te xam kóllëre ga ma seqoon ak way juram mu di ko def.
Waaw, léegi nag moom cant gi moom li ci ëpp moo ko am.
Ne cant gi li ci ëpp moo ko am.
Ndax bu fekkoon ne baayam jóge na fi tam.
Ne ndax bu fekkoon ne way juróom bu baax wa jóge na fi.
Mu wëlbatiku xamatuñu.
Ne mu wëlbatu ko xamatuñu.
Kon lii lépp du am.
Ne kon lii lépp du am.
Waaye nag ñun Jóob ñu ngi koy ñaanal.
Waaye tubaarkàlla nee na ñoo ngi koy ñaanal.
Yàlla na sut baayam aw fan.
Yaa yàlla na sut baayam bu baax ba aw fan.
Te xamal ko lii mu def lu rëy la ci.
Ne nga xam ne lii mu def ni tabaarkàlla lu rëy la ci moom.
Ndax papaam dafa doonoon kenn ci man.
Ne ndax way juróom Alaaj Basiru Jóob dafa doonoon kenn ci moom.
Lépp dafa mujjoon mel ni ñun suñ famille ci la bokk.
Ne dafa mujjoon mel ni ñun suñ famille ci lan bokk.
Ndax lépp ak baaxam ak bëgg nit.
Ne lépp ak mbaaxam la ak bëgg nit.
Lenn rek la ñuy jooy ci moom mooy teel a làqu.
Ne gàtt fan képp la ñuy jooy ci moom, waaye amun ci moom dara lu Nu naqari.
Sant nañ bu baax nag.
Nee na sant nañu bu baax.
Gërëm nañ bu baax.
Nee gërëm nañu bu baax.
Di gërëm njabootu Cheikh Bass gépp.
Nee di gërëm njabootu sëñ Bassirou Diop gépp.
Di ko njëkkee ci yaayam mi nga xamee ne moo fi nekk ci kër.
Nee di ko njëkkee ci way juróomu jigéen nga xam ne tabarkàlla moo ne ci kër gi.
Ak soxnaam yi mu fi bàyyi ak njaboot.
Ak soxnaam yi mu fi bàyyi tabarkàlla ak njaboot gépp.
Di jël cant gépp itam di ko delloowaat sëñ Seexuna mi.
Ah, nee na nag di jël cant gépp di ko delloowaat sëñ Cheikhouna Mara de la jeunesse mi toog.
Di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla guddal.
Nee di ko ñaanal yàlla yàlla guddal fanam.
Ah, sama xol sedd na lool.
Nee sama xol sedd na.
Maa ngi sant ñi ma àndal itam.
Nee maa ngi sant délégation bu am solo bi ma àndal.
Di samay mbokk.
Nee di samay bokk.
Te xam ne lu ma jóg rek ñoom ñëpp ñu jóg.
Nee nga xam ne lu ma tàbbi rek ñoom ña nga ca biir.
Jiital ci soxna May Mbàkke mi.
Nee jiital ci soxna May Mbàkke.
Ak soxna Momi Wàdd.
Ak soxna Momi Wàdd.
Ak sama jabar yu baax yee toog.
Nee ak soxnaam yu baax yu jonga ma yee toog.
Maa ngi leen di ñaanal ñoom itam fu ñu bëgg a yegg yàlla na
Nee mi ngi leen di ñaanal mbooleem fu ñu bëgg a yegg yàlla nañ fa yegg ak jàmm.
Kontaan naa, sama xol sedd na.
Ah, soxna Layla mi nga xam ne mooy marraine bi nee na kontaan na, xolam sedd na. Jërëjëf, tubaarkalla. Ah, mbokk yi, kaddu yaa ngoog, tubaarkalla. Kon sëñ Cheikhouna, xanaa jox la kaddu yi rek, Mara de la jeunesse. Mooy marraine bi, ku ne dégg na ko, muy kaddu yoo xam tubaarkalla, kóllëre gu amoon ak baayam bu baax bii di bàyyi Serigne Cheikhouna Diop, Mara de la jeunesse, Alaaji Bassirou Diop mu baax ma nga xam tubaarkalla bàyyi fi gàcce naqar la fi bàyyi. Kóllëre googu la sof si, waaye Serigne Cheikhouna moom it tabaarkalla bi fi bàyyam bàyyi ko mu jël kóllëre googu sof ko ba tax mu jël bis bu rëy bi tey tubaarkalla tuddee ko bàjjanam, xaritam, léppam. Su ko defee nag kaddu gi dañ koy jël jébbal ko Serigne Cheikhouna.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Serigne Cheikhouna nee na salaamaaleykum wa rahmatullah. Nee ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp.
Di siyaare site internet yi fi teew.
Nee di siyaare mbokku internet yi nga xam tabarkàlla ñoo fi teew.
Di am kontaan
Nee boo xam ne tabarkàlla am na fu mu tàmbalee. Nee ginnaaw loolu la di sant soxna Layla Fall mi borom.
Ci jëfam yi njëkk ak yi mujj.
Nee ci jëfam yi yëkk ak yi mujj.
Waxuma sax am lante gi am lante ak suma waajur.
Nee waxuma sax am lante gim am lante woon ak sama wajur Alaaji Basiru Jóob.
Waaye bi mu ko bi mu bi mu bi sama waajur wanee ginnaaw ba léegi.
Nee bi sama wajur wonee gannaaw ba léegi.
Jëflante yi mu jëflante yi man ci lu rafet.
Nee jëflante yim jëflanteeg man tabarkàlla ci jëflante yu rafet.
Te képp war naa mën a tax.
Nee loolu képp war naa mën a tax.
Bis bi ñu jox ko ci.
Nee bis bi ñu jox ko ci cër de.
Dëgg Yàlla ku am ngor la.
Nee tabarkàlla soxna Layla ku am ngor la.
Ku am jom la.
Nee ku am jom la.
Ku am sutura la.
Nee ku am sutura la.
Ku bëgg lu baax.
Nee tabarkàlla ku bëgg lu baax la.
Te di ko wax.
Nee te di ko wax nag.
Te di ko dox.
Te di ko dox.
Te di ci jëf.
Nee te di ci jëf.
Jigéen ju mën góor la.
Nee soxna Layla jigéen ju mën góor la de.
Waaw, li nga xamante si ne.
Nee li nga xamante si ne.
Gis naa ko ci moom.
Nee gis naa ko ci moom.
Ba tax ma jël bis bii.
Nee ba tax ma jël bis bii.
Tudde ko ko.
Nee tuddee ko ko.
Man maa ko xam.
Nee man maa ko xam de.
Ndax bis.
Nee ndax bis.
Mooy li nga xamante si ne daa bokk.
Nee mooy li nga xamante ne daa bokk ci nit.
Ndax nit woote.
Nee ndax nit woote.
Nitam ñëw.
Ay nitam ñëw.
Waruñu faa seen koo xamante
Nee waruñu faa seen koo xamante ni.
Bu ñibbee.
Nee bu ñibbee.
Day naan accam.
Dañ naan accam.
Loolu moom dalu ko.
Nee loolu dalu ko de.
Waaw, dëgg Yàlla.
Nee loolu dalu ko de.
Suñu xol sedd na.
Nee sunu xol sedd na.
Xam naa dañuy tënk.
Nee xam naa dañuy tënk.
Ba dem ci baas Ci cérémonie Incha Allah.
Ba dem ci baas bi. Ci cérémonie bi. Incha allahu rabbi.
Lépp loo xamante ne.
Nee lépp loo xamante ni.
Kàddu la ñu war a jot.
Nee ay kaddu la ñu war a jotli. Nee ñu defee ko foofa. Incha allahu rabbi. Nee sama xol sedd na. Jërëjëf. Ah, tabarkàlla mbokk yi, kaddu yaa ngoog yi nga ba xam ne moo bàyyi ko ci Mara de la jeunesse. Kon nag ñu dem ci baas bi, incha allahu rabbi, à tout à l'heure.
وسبي في الآل والمآل وقل من قدمي ما سرين يا من كفاني ما وسا واغترى واصل بوجهك الكريم أمري من المكاره وآلخ أمري واجعل فؤادي زينة الغلون النافعات إنك الموت العليم واجعل جوارحي أوتان الهداك إلى جنان سالمات من هداك يا ربنا صل صلاة جاء.
Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taxtawi ala kulli xadadi wa tasayyiduna biha fi kulli baladin wa tabalixuna biha fi kulli masadin. Ama baax di ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi, di sant Serigne Touba, di sant Serigne Touba, di sant Cheikh Omar Diop, di Wax kàddu yi nga xamante ne rek kàddu cant la xamante ni sëñ bi dafa amoon yéene cant ko ci mbooloo yëpp rek ngir bisam bi nga xamante ne daf koo defoon ñaari bis, muy guddi maam Cheikh Ibra Fall ak guddi gi nga xamante ne moom lay sante waajuram wu tedd yi nga xamante ne dafay bàyyeekoo, di ko sell koo xamante ne jaamkatu Yàlla bu mag la woon. Sëñ Cheikhouna Diop nag am gan goo xam da koo fonk lool, muy Cheikh Mouhamadul Bassirou Gaye mi nga xamante ne ku nekk xam na ni ci koñ bi ak yeneen i koñ ndimbal gi muy dimbale doomu aadama yi ci wërsëgam ak ci xelam ak ci mboolem lu nit di sàkku rek te soxla ko ci ak dundam, moo ngi ciy taxaw kéem kàttanam ngir def ko. Sëñ Bass nag bi mu ñëwee, sëñ bi nag am mbégte, am kontante dalal ko fii, muy kàddu cant yoo xam ne dañ ko war a sant nem te sëñ bi dina ñëwal boppam sant ko, waaye dañ koy ubbil rek. Sëñ Cheikhouna nag mooy jëmm joo xamante ni danga naan Serigne Touba moo defar Cheikh Omar Diop, Cheikh Omar Diop jur Serigne Naar Alxuraan, sëñ Naar Alxuraan jur Cheikh Basirou Diop, sëñ Basirou Diop jur sëñ Cheikhouna. Kon loolu rek joone càllal rek goo xamante ni ndax Cheikh Omar Diop ku nekk xam ne Serigne Touba moo ko waxoon ni Omar Diop mbay naa la Yàlla yaa képp ku la yaakaar. Kon nag ku bokk ci moom mutta wax. Sëñ Cheikhouna nag Yàlla dogal muy dund dunduk Baye Fall, di dund di roy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ku ñëw si bisu démbam bi rek gis bis bi ni mu mel ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ni ñu fi demee démb rek, nga war a xam ne kii ku am cër la si maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndaxte nee na waajuram wu jigéen, waajuram wu góor, maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko tudd ci loxol boppam, tuddee ko boppam. Kon kooku tamit dafa am cër ci maam Cheikh Ibrahima Fall, moo tax bis mu def ko ñaari bis. Bis yi nag muy cant goo xam da koy cant waajuram wu sell woowu di Cheikh Mouhamadul Bassirou Diop. Yaakaar naa ne képp kuy wér turu Yàlla wala ngay woote wala ngay ñoddi, xam nga jëmm jooju mooy kan. Sëñ Cheikhouna nag ñun nag mënuñ ci moom seede, waaye xam nañ ci moom lenn, doon na nit ku Yàlla may xalimaam du laal suuf, ba pare kurusam Yàlla may na ko si ak may. Yaakaar naa ñun yàgg ak moom am na luñ ci xam. Kon nag bu wootee bis bi ñëpp ñëw seet si ko, rawatina Cheikh Mouhamadou Bassir mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla waa koñ bi ñëpp xam nañ jëmmam, xam nañ mooy kan. Yaakaar naa ne sëñ Daam Xayre mi rek da ci mat seede, ndax li tax ñu gën a xam Cheikh Bassir Mouhamadou Bassir mi ci la bokk. Waaye daal sëñ Bassir, kon ñoo lay wax nga dalal jàmm, di la wax ni maanaam sëñ Cheikhouna ko am na mbégte lool ci teew gi nga teew, ndaxte moom képp ku ñëw ci bisam bi rek yow la gën a fonk ci ku ci ñëwut, ngir moom amul lu dul bisam. Kon nag dañ lay jox kàddu gi rek, boo santee pare dañ jox sëñ bi moom tey mu am kàddu cant yu mu jàllale, su ko defee mu daal delluwaat ca mbooloo ma ndax ñi koy xaar daa bari. Kon Cheikh Bassir, bisimilah.
Sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñaanal xalif général des Mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñaanal xalif général des Baye Fall, suñ borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér. Di ñaanal mboolem kilifa yi diine yi, yu cosaan yi ak yu aada yi. Di yëkkati sumay kàddu fii ci xayra, ci wetu suma xarit, sama sëriñ, sama wóllëre, sëriñ Cheikhouna Diop. Kàddu yu ziyaar yi ma jëmale ci sëriñ Muntaxa Mbàkke, ma koy teg ci sa loxo, nga tegal ma ko ci loxol xalifab sëriñ Omar Diop, ñu tegal ñu ko ci loxol sëriñ Jili mi xalifab sëriñ Fàllu fii ci xalifab sëñ Modou Bousso Dieng fii ci xayra, mu tegal ñu ko ci loxob sëriñ Abo, mu àggaleel ñu ko ci sëriñ Muntaxa Mbàkke. Sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay sant di la gërëm ci sa bis bi. Ma ñëw fi ci ñaari tànk. Benn bi suma diggante ak yow, ndax suma wëllëre nga, suma xarit nga. Bi ñu xamante ak léegi mën nañ ñi yàgg na yàggul, te sumay rak, samay xarit, sumay militant yu ànd ak man di ma jàppale ci liggéey bi ma nekk, boole ma ak yow, muy ku ñuy wax Ndaam Fay comme niñ ko waxee léegi, ak Baye Sall Gay, ñu sumay rakk di sumay lépp, ñu bokk di yëngu. Te bi may ñëwit ma ànd ak Kumba Njaay muy suma soxna, ak sëñ Maam Cerno Jaañ mi nga xam ni dafa nekk ci gone yi ànd ak man. Ndax bu ma jógee fii am na beneen programme bu may xaar, moo waral ma ni yeneen xale yi nañ ma jiitu foofu, ndax ku ñëpp soxla lu mu xat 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 ka nga def ni sa bopp moom du la ñàkk a gis. Te loolu suma diggante la ak yow. Sëñ bi, ñu ngi lay sant ci sa taxawaay ci gone yi, ndax tey jii de bu sa waajur wa dellu siwaatoon jamono muy sëriñ Basiru Diop, doo soppi taxawaay, doo soppi doxin, ndax la mu la xirtaloon teg la ca muy liggéey ak jaamu Yàlla ak xirtal nit ñi ci liggéey ak jaamu Yàlla, ci loolu képp nga nekk. Kon sëriñ bi, sa waajur la mu defoon ci yow Fàttewuloo ko te yaa ngi koy jëfe, ndax dañuy faral di wax ni nit dina nekk ak kilifa te du ko am, mais nit it dina ñàkk a nekk ak kilifa ba pare am kilifa. Te yow nekk nga ak sa kilifa, am kilifa, sa kilifa wan na la ginnaaw, ñibbi ca wetu sa maam Serigne Omar Diop, terewul ba léegi nga am kilifa. Kon nag loolu bu Yàlla dogalee nga dem ba di ko màggalal bisam bi, du ñu mën a def lu dul ñëw ànd ko ak yow. Ma di la seere it nuyoo président Modou Diagne Fada, ndax bi may ñëw mu ngi may woo, fekk ma am fu ma doon yabalaat ci yu mel nii. Ma ne ko dafa am suma wëllëre woo xam ni dafa amuk cant, wax ko lu bari, mun ma boo demee siyaareel ma ko, xamal ko ni ko dama nekk bitim réew, waaye bu ma ñibbisee bay ñëw Touba, moom it ci dayo bi ni nga ma ko waxee, dinaa ànd ak yow dem siyaare ji ko. Kon donc maa ngi lay indil nuyoo président Modou Diagne Fada, toftal ci sama nuyoo man. Sëñ bi, bis bi umpale wuñ ni lu ngeen ci ñaan suñ borom dana ko def, ndax seen maama ko liggéey, sa waajur wu góor it sëñ Basiru Diop ñëw mottali ko. Tey jii nga ñëw am taxawaay bu mat sëkk ci sa wetu kilifa yi nga xam ni ñoom nga fi dese. Ñu bëgg nag fii réew mi toll ngeen ñaan, ndax seen ñaan am na lu bari lu man ci dëkk bi, ndax réew moo xamante ni fii ak ay weer ñu tàmbalee gis lu ñëpp soxla, te loola ñëpp soxla, réew mu ko am jafe-jafe képp a fay am, muy pétrole ak gaz. Yàlla dogal mu war fee ball, ñu war ko jariñoo, te ñaan yu seeni waajur doon ñaan, tàmbalee ko ci Serigne Touba, maam Alaaji Malick, maam Baye Niass, maam Limaamu Laay, ci taxawu gu ñu taxaw woon l'islam moo indi richesse boobu ci Sénégal. Kon buñ ko amee war ko jariñoo, jàpp naa ne warees naa mën a tàppe xol yi, fexe ba doon benn, ngir benn jafe-jafe bañ a am ci loolu nga xam ni moom la ñu war a mën a jëfandikoo. Ki nga xam ni nag moom la Yàlla dogal mu ne fi, ñu ànd ak moom di ko jàppale ci liggéey bi, muy le président Macky Sall, ñu bokk ak moom la grande coalition élargie, tey mu nekk ci bopp réew mi, bëgg nañu it nga ñaanal ko, ndax dañu wax ni gaal boo ko tegee ci digg géej muy dem, bul ñaan sa ëmb mucc, ñaanal gaal gi mucc, nga mucc, sa ëmb mucc, gaal ga mucc, ña nekk ca biir gaal ga mucc. Kon foofu la ñu toll. Bëgg nañu it ngeen sensibiliser gone yi, ndax fi réew mi toll xol yi gaaw naa jug, jikko yi soppeeku na, xale it kenn mënatu leen a contrôler. Mais yéen ñi nga xam ne Yàlla may na leen leadership bi, may leen kaddu ngeen di wax ak gone yi, ñu leen di déglu, waxtaan leen ak gone yi, rawatina gone yi Touba ak Mbàkke, ndax nit bu amee lu ñëpp bëgg te amuñu ko, muy Serigne Touba, am lu ñëpp bëgg te amuñu ko, muy Maam Cheikh Ibrahima Fall, am lu ñëpp bëgg te amuñu ko, muy xalifa Serigne Touba tey di sëñ Muntaxa, ak li mu liggéeyal yoonu murit. Ndax ku fi mus a nekkal Serigne Touba rek di xalif, sëñ Muntaxa takk na kaala gi ci ndigg li, wàcce mbaxana mi, doonoon la am sëñ Muntaxa. Kon tey bu Yàlla dogalee mu dem bay Serigne Touba, warees na koo fay bor boobu. Te nii nga xam ne nag ni la gone yi jugtee, bokkul ak li ñuy xaar ci ab murit. Ab murit da daan yaru, jëfe ndigal, bàyyi tere. Fii ñu toll nag, jikko yi ak lavage de cerveau yi nga xam ne def nañ ko ci gone yi, tax na jikko yaa ngi bëgg a yàqu. Kon sëriñ bi, na ngeen ñaan ci réew mi jàmm, ñaan leen ci gone yi ñu dellusiwaat doon taalube, ñaanit ci feek 2 weer, ku ne xam na ni danañu dem ci nawet bi, te sëriñ bi amut lu dul bay ak jaamu Yàlla. Kon ngeen ñaan ci barkeb Sëriñ Touba, barkeb seen maam sëñ Omar Diop, barkeb sëriñ Basiru Diop mii sa waajur, ab barke bi ñu def ci yow, ngeen ñaan ñu am nawetub jàmm, Sénégal am jàmm, ñëpp mën a nekk ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bi ma yëkkati kàddu it, gis naa suma mag, suma xarit, sama conseiller, muy Koso Sàmb, nga xam ne mën naa ni moom moo ma yar fii ci xayra, mu ñëw toog, moom it muy ku amuk taalube, loolu sañ nañ koo seere. Ku nungoo nekku Baay Faal, ñu mën koo seere. Ku nungoo liggéey ngir seen maam sëñ Omar Diop la, ñu mën ko seere. Te it waajuram wa it noonu la nekkoon ak njabootuk Serigne Touba, muy Alaaji Mbàkke Sàmb. Ñu koy ñaanal Yàlla suñ borom xare ko àjjana, mu gisanteeg sëñ Modou Bousso Dieng mi léppam, mu yëkkati teg ci loxol sëñ Fallu, mu teg ci loxol Serigne Touba, ñu yàgg fekke bis bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Ba, sëñ Cheikhouna.
Sallana min sarri si hasadin ma sarri fammin wa sarri al-ayni yallahu wa sarri sihrin wa sarri alxalaqi insihimu ma jinnihim wa sawaati summi yallahu. Barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Touba, barkeb Cheikh Omar.
Ñoo ngi leen di siyaar te di leen nuyu. Tey nuyu sama xarit, sama soppe, sama dëkkandoo, sama lépp, di responsable politique APR fii ci dëkk bi di Touba, di Bassirou Gueye. Muy jàmbaar lool, may am kontaante ak mbégte ci tàbbi gi mu tàbbi ci biir liggéey bi. Waaw, di wax ne sama xol sedd na ci, am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Waaw, ndax woote ñu wuy si la yombul, surtout ku mel ne moom ak fi jamono ji toll, ñu xam ne temps amul te ñoom ñëpp a leen soxla. Waaye wolof dafa ne nag xale nga ko dajul fépp. Waaw, kon Sëñ Bass, sa teewaay fii lu ñu neex la, sunu xol sedd na ci. Wax dëgg Yàlla, ñëpp dañ la war a jàppale comme ambition nga. Waaw, ku am gis-gis bu rëy nga, ku am fulla nga ci sa bopp na, waaye ku am loo bëgg nga. Nit ki nag, ki neexu da jàppale mooy ki amul ambition, ki nga xamante si ne xamul boppam, ki nga xamante si ne xamul li mu bëgg. Waaye da ngaa xam li nga bëgg, te li nga bëgg léegi ji gën a lal nga xamante si ne li tardé nit ñëpp mooy ñàkk xam sa bopp. Nga xam ne ci lu na ngay dugg te yow ki xamul la ci loolu. Politique, yow yoroo ju koy politicien, déedéet. Waaw, yoroo ju koy politicien de. Waaw, ngir lan? Xam nga sa bopp te nekku na fu na ngay teg sa tànk, te nekku na tamit ci lu ne lay gis. Waaw, suñu xol sedd na loolu nag ci yow. Responsabilité bi nga doon, ñoo ngi ñaan nombal tànk lu ñu dem ci réew mi suñu boom takkal la ko. Am nañ yaakaar nag, ndax ci bis bi mette na ko te attan na ko. Waaw, jàpp nañ la te doo duñ la ba, bëgg nañ la te doo duñ la bañ, sopp nañ la te doo duñ la wan gannaaw, te danañ la jàpp, des nañ la jàppale, te des nañ wax kun am mu jàppale la bu si neexee Yàlla. Suñu xol sedd na. Li ci des xam naa da nga koy tënk nag, ñi ñuy xaar bari na, des ñu mottali ko ci baas bi incha allahu rabbi. Sama xol sedd na, sama xol day jërëjëf, jasaakumullahu xayran, jërëjëf.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbooloo mi fi teew lépp ci turu Serigne Cheikh Hassan moom Serigne Naar Omar mi nga xam ne jataay bi moo fi Serigne Omar, ndax moo fi mag ci njabootu Serigne Omar gi fi nekk, te di yëkkati kàddu yi ci ndigalam. Xam naa ñu ngi koy jégalu bu baax, ndax sëriñ bi ku ne xam na ne jugul ci ay coono. Jamono yi yëpp mi ngi woon ci tool yi Serigne Moustapha Ndiaye yi nga xam ne bokk ci jëwriñu liggéey ba, di ñaanal Serigne Malick xalifa Serigne Omar, Yàlla yàggal ko fi. Ak mbaaxam rek ak xam ne moom mun nu sémbal dara Serigne Bassirou, maanaam jàpp na ne lépp moom la war, waaye coonaam yi ñu ko teg ñu ngi koy jégalu bu baax, di ko jégalu waale njabootu Serigne Omar yi nga xam ne ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla bin xëysee rek jàng kaamil alxuraan yi doyoon na sëkk, seen jëmm yi wañal ngir ñëwaat ngir rafetal lépp ak taaral jataay bi. Sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax a baax njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo teew ci baas bi. Xam naa sët dégg nañ fi sëtu Sëriñ Fàllu di doomi si ñaboo, waaye Sëriñ Ahmad Mbàkke mi tamit di sëtu Cheikh Awa Balla, moom it mi ngi teew ci jataay bi ak ñi fi teew ñëpp rek. Sëriñ Ngumbu moom Sëriñ Saalifu moom it sëriñ bi mi ngi koy ziare bu baax, di teg ziare bi ci njabootu Sëriñ Omar gépp ak mbooleem xarit yi ak wëllëre yi. Nee na wax dëgg Yàlla mi ngi leen di jéggalu bu baax. Moom xam naa day yëkkati ay kàddoom rek, kàddu yu cant. Ginnaaw bis bi lu fa waay def moom nga ko defal, bu noppee ñun ñii fi des ñu nekkal ko fi, mu ànd ak njabootu Sëriñ Omar gii rek ñu yolomal ko. Waaye nee na mi ngi sant bu baax a baax a baax, ndax bis bi rafet na njort ci ne lépp lu fi waay def moom nga ko defal, ndax kii ñu koy defal kenn la woon ci moom koo xam ne doonoon jëriñum, doonoon wéttalam, doonoon léppam. Kon jàpp na ne luñ fi def ci salaatu ala nabi, ci zikar, luñ fi def ci istixfaar, luñ fi def ci ay bernde, luñ fi def ci lépp ci lu baax wala aw yiw lépp, rafet na njort ci ne moom rek lañ ko defal. Mi ngi sant bu baax a baax a baax a baax njaboot gi ak wëllëre yi ak xarit yi. Yëg na ne wax dëgg Yàlla bis bi moom wax dëgg Yàlla xolam sedd na ci bu baax. Nee na mi ngi sant bu baax, di sant bu baax it Cheikh na mi nga xam ne moo koy taxawu. Nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax lii mu def nii moom la ko defal. Nee na mi ngi ñaan bu baax a baax mbooleem yéene yi way jur ya suñ borom bàyyi ko fi ba mu mottali ko ci barke Cheikhul Khadim. Di waxaat bu baax a baax rek, xam ne moom mi ngi gën a soññaat njaboot bi bu baax ci ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, te xam ne kii ñuy defal bis bi moom day Sëñ Omar moo doon maamam, waaye nag góorgóorlu woon na nag ba am yëfi boppam. Te loolu ñun ñi fi teew ñëpp mën nañ koo seede. Muy bëri na ci toog ci tànt bi, am na ñoo xam ne sax bis bi jëmmama leen fi indi, waaye du kenn ku leen ko wax. Te loolu mën naa wax ne ak mbaax la rek, waaye nit mën naa am leen teg nit ba mu wan ko ginnaaw sax, wax dëgg Yàlla du tee it mu toog fa mu toog di ko ñaanal, te du teel wëllëre ga rafet. Kon ñi fi teew ñëpp, muy ñi sori ak ñi jege, mbokki dëkkandoo yi, xarit yi, wëllëre yi, sëriñ bi nee na ñoom ñëpp gis na leen, ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Lu fi waay def ci lu baax, moo xam teraanga yoo fi indi, dégg na bokk yi ñi nga xam ne ñëpp ñoom lañ tudd ci bis bi. Sëriñ bi nee na dégg na teraanga yu bari yi ngeen fi def, waaye nee na mu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, suñu borom nangul leen ko te fayal leen ko te fay leen ko te làq leen ko fu yàq yéegul. Nee na sant na ñëpp, sant na njaboot gi, sant na xal jooy yi jigéen ñi, sant na soxna Maram, sant na it njaboot gi nekk ci biir ñëpp. Nee na sant na it taalib yi nga xam ne ñoo doon ànd ak Cheikh Mamadou Bassir, di ànd ak moom di góorgóorlu, di nekk ci ëttub Sëriñ Omar bi te muy seen bunt. Ñoom ñëpp it sant na leen, gis na leen seenu jàpp ci bis bi ak seenu tàkku ak seenu taalib yi. Ñoom ñëpp nee na mi ngi leen di ñaanal, Yàlla leen fi suñu borom defal tawfeex te defal leen ko fu làq yéegu. Kon xam naa kàddu yi dafa mel ne loolu la sëriñ boo xam ne li mu ko waxoon sax ëpp na lii, waaye yéeneem daal mooy sant, gërëm, ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mbooleem lu ñu fi def ci lu baax, suñu borom jotale ko ca yool ba. Te loolu rek moo ci am solo, moo xam istixfaar yeeg lanwaar yeeg lasraar yeeg yëpp, suñu borom jotale ko ca kan koy defal, te mbooleem ku ko fa fekk ak ku mu fa fekk. Mi ngi sant bu baax sëñ Ibrahima Diop, moom it teew na fi, ak sëñ Mouhamadou Guèye mais sëñ Cheikh Hasan moom sëñ Xalifa. Ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne fan yëpp juguñu ci ay coono, waaye sëriñ bi nee na si ngeen bàyyi seen yitte yëpp ngir ak bokk ak wëlëre. Kon Yàlla na leen Yàlla fay. Sant na bu baax, gërëm na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.